Ah, jërë ngeen jëf mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak mbokk ñu seetaan ci bitim réew. Macha Allah, ñu ngi ànd ak yéen dalal nag sunu gan Cheikh Abdoul Khadr, nga xam ne ay bis kii nu génn gii ak ga ko jiitu moo doon indi laaj yi nga xam ne moom mooy li jëm ci ñun. Cheikh Abdoul Khadr, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tafaddal mashkuran.
Ñu ngi lay ziar, Oustaz.
Alhamdulilah, ñu ngi lay delloo ziar.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Baa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Jàmmi sëriñ wala jàmmi ndongo?
Jaami ndoom.
Jàmmi ndongo, waaw, jàmmi ndongo mooy am wér gi yaram te amoo xaalis, mooy jàmmi ndongo.
Waaw, mais ñu santee ko rek.
Alhamdulilah.
Di la nuyu, di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Niñ koy tàmmoo di defee ci laaj ak tontu yi. Tey dañuy ñëw ci ñaari fànn. Ci wàllu nekkinu askan wi ak ci wàllu politique.
Incha allah.
Voilà, donc ci wàllu politique bu njëkk bi mooy actualité bi nga xam ne moo am jamono ji ca Guinée ak élection présidentielle yi nga xam ne am na fa. Te ñaari personnalité sekkoon ko. En tout cas ñoom ñoo nekk au devant, muy Alpha Condé ak Cellou Dalein Diallo. Jamono ji nag mu am ay situation bu tendue boo xam ne am na fa ak ay affrontement. Cellou Dalein Diallo jàpp ne Alpha Condé dafa foqati victoire bi nga xam ne am na ko. Waaye itam Alpha Condé jàpp ne moom itam askan wi dañ ko voté. Waaye loolu aussi indi ay tension ba am ñu ci génn àddina ci ñoo xam ne ay innocent lañ, bu ñu ko mën a waxee noonu. Noo jàngatee situation boobu yëpp ak li ko indi muy troisième mandat bi?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi, am na solo. Dafa am woy wu Nelson Mandela am ci Afrique. Man ma yéene woon ko africain yépp. Nelson Mandela dafa am woy wu am solo ci Afrique, nga xam ne woy woowu dutul fay. Dund na, génn àdduna, lu ceeb way bu dutul fay. Xam nga mooy lan? Xeex apartheid, ñu tëj ko ci ay at, mu génn, penc mi gis ko, mu wan leen politique bu leer. Ku ànd ak moom boo bëggee war mu tàqale ko yow ba ci jabaram. Ku ànd ak moom bëgg a war peuple bi, mu tàqale ko yow ba ci jabaram. Xam ngeen Winnie Mandela, diggante mag Nelson Mandela la ko jeexal. Woy woowu mu am, pourquoi Afrique bëgguñu ko? Lu leen koy xañ? Troisième mandat. Gis nga, ataaya lëwal neex na ndax saf na warga, saf na sukar. Deuxième neex na ndax xaw naa saf warga, xaw naa saf sukar. Troisième neexut.
Day sàlli.
Troisième day sàlli. Lu dëgg, sukar ak ndox dong ngay naan. Pourquoi africain ne il faut troisième mandat? Kii tey toog ci Guinée li dee, est-ce que mandat mi jar na li dee dee? Est-ce que bakkanu ki jiiti réew mi dafa gën waa réew mi? Lu tax ñu bëgg ko? Ñuy fetal nit comme ganaar gu dee ci suuf te troisième mandat war na ko. Man daal wax dëgg yàlla, am woyu Nelson Mandela wu neex na ma lool. La ko war nag mooy ba mu jotee ci yëf yi, daf na leen nguuru taxut, dëkk pale taxut, peuple bi laa bëggoon ñu jóge ci njaam, fexe naa ba ñu jóge ci, seet leen ku leen doon ngeen fal ko, man maa ngi dem noppalu ci.
Moo waraloon démission bi.
Jeex na. Loolu africain war nañ ko man. Waaye troisième mandat rek, ku toog rek def référendum làq ci biir mandat mal na kon bokkul, maa ngi ci première. Loolu ma nga ne la ca Côte d'Ivoire di boy, ma ngay boy feneen, ma nga boy feneen, yàlla bu ma agsi fii. Jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi.
D'accord, xam naa foofu laa doon bëgg ñëw, mais comme abordé nga ko, dañuy jàll rek ci beneen question bi. Ci wàllu nekkinu askan wi.
Incha allah.
Foofu nag mbir bu doy waar boo xam ne am na ci fan yi ñu weesu, muy mbirum góor jigéen yi nga xam ne jàpp nañu leen ñu toll ci 25 fële ca Mermoz. Ñu ngi wax Sacré-Cœur, ñu ngi wax Mermoz, waaye mu ngi nekkee ca gannaaw hôtel bi ñuy wax Goodrate. Loolu nekk lu doy waar loo xam ne am na jamono ji. Boo fàttalikoo ci semaine bi ñu weesu, jot nañu wax wàllu valeurs yi ak ni mu naxsaayee. Loolu indiwaat la question des valeurs encore ak li nga xam ne mooy benn xeet ci xeetu doomu aadama yoo xam ne ñëw nañ dugg suñu valeur, bëgg koo saax-saaxe. Loolu yëpp andi ban lecture nga ciy def, ak sans oublier ñi nga xam ne ñooy lesbiennes yi, parce que bu njëkk ci góor jigéen ñi, mais léegi jigéen ñi sax ñu ngi ci.
Waaw, jërëjëf. Gis nga am réew Dañu war a fexe ba sàmm valeur ya. Valeur nag li koy sàmm du ay loi kepp. Waaye ñun suñum réew xaalis lañ favoriser ba léegi daa mel ni ku ko amul bokkoo xaalis. Suñ ko defee noonu nag, nit ki day jàpp ne num def ba am ko baax na. Su boobaa suñu fii ñu jëm nii fa lañ jëmee. Te jaraloon na Yàlla mu yebal ab yonent, benn taalibi Ibrahima, ne ko demal dëkk sàngam, boo demee nga ne leen nañ bàyyi mbirum góor jigéen. Mu ñëw ne leen sama borom neen ngeen bàyyi li ngeen def. Ñu ne ko yow dangaa civilisé wut, c'est-à-dire fi jamono toll nga tollut, lu lañ ko wax. Mook ñoom ba sunu borom ne ko sa jabar sax ci la bokk léegi. Léegi takkal say bagaas ma jëflanteeg ñoom. Mu takk ay bagaasam, sunu borom ne Jibril kaay nga dem. Gis nga ni ma def kay bi nii la Jibril def suuf sax ba ca kaw, mu def ko nii ci seen kaw.
Dëpp ko.
Waaye sunu borom bu ci yemoon sax ñu ne alhamdulilah, ndax du mën leen def ne wa ma qawmu lootin minkum bi baid, li ma leen def bàyyeeguma ko te du xew yi. Te fu mu amee ci péncëkum réew ñépp la bokk mere.
Inna lillahi.
Su may alak amul kenn kuy des, jàkka yeeg jumaa yeeg barabu jaamukaay Yàlla dara du fi des. Ndax keroog ba mu defee ni suuf sa këpp ko, ku des ñu néew a des, te ñooñu des la leen tax a des mooy dañoo ànd ak loolu génn dëkk ba.
Kenn.
Loolu nag day yàq am penc, day yàq suñuy valeur. Te doomu aadama su ay valeur am nekkatul, moom nekkatul. Te munta yàgg ñun bañ nekki tubaab, munta yàgg ba ñu nekk yéefar, day metti rek. Kon nag nan ñu ci dimbali, jàpp ci, orienté ndaw ñi, indi leen lu ñu jàpp. Gis nga ndaw lu am jot, yonent bi nee na baaxul ci pénc. Ci Cameroun benn policier dafa mas a jàpp benn xale, toj nopp bi. Mu ne ko c'est normal nga toj suñu nopp, waaye lii rek laa lay wax, def leen ci nun mbaa nunu def ci yéen. Def leen ci nun mooy toppatoo la ñu liggéey, ñuy xëy di ca nekk duñ tal yii. Def leen ko ci ñun ngeen di xëcc, ñun ngeen di gont. Loolu la ko xale ba wax, police ba jooy.
Ndeysaan.
Booba jooy jot na. Donc ndaw ñi nañ leen wutal liggéey, orienté leen. Xaalis mii nga xam ne ku ko amul bokkoo, ñu fexe nu ñuy négocier ak moom ba waxtaan ak moom ba bañ a mel ni mu mel. Jërëjëf ci sa laaj yu am solo yi.
D'accord, ndénkaane bi lu muy doon?
Dénkaan bi mooy àdduna gii dadul kër, ñi fi jaar te dem bari nañu lool. Lu fi waay mën a am lum bari bari, boo sukuraatee fàtte ko, boo faatoo ñàkk. Kon nag dara ko fi jërut dara, rawatina ponkal moo xam ne moo tudd Allah.
Subhaanahu wa taala.
Yebali malaaka ñu topp la, loo def ñu bind ko. Boo génnee àdduna say mbokk gas am pax ba mu xóot ne kañ doon tere nangam muy bañ moo nekk nii, mu ne suul leen ci dem ñibbi. Loolu ku koy sóoraale ku nekk am na yu baree bare yoo xam ne doo ci dugg. Yàlla buñ ci dugg nag.
Amiin.
Yàlla na Yàlla jàppale ba nu mën a aar suñu réew mi, ba nu mën a aar suñu valeur yi, ba ëllëg ku ko fekki am ngërëm moom te Yàlla na yéex.
Amiin.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir.
Li ñu dese Yàlla sàmmal ñu ko, muy suñu diine suñuy valeur.
Di suñu diine suñuy valeur. Amin, Yàlla sàmmal na ko. Te nun tam nu góorgóorlu ci sàmm ci suñu kamtalaay kattan.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz.
Kooku mbokk yi mooy Sëñ Abdul Xaadir Jeylaani, tabarakallahu, ñëwoon ci question yi jot na fi indi yi ngeen ci jot a dégg, tabarakallahu, benn bi màcc ci politique, benn bi màcc ci sunu penc. Ni ñu koy baaxu ji defe kon mooy daal di jéem a ànd ak yéen kon ci téléphone yi ci kanam tuuti incha allah.